Présent.
Wàllu pay-per-view bi, ñi mënul ñëw stade, waa Mbour, suñu duggee ci site seen ci internet bi, dañuy def www.eventis.gg.
Point.
GG, G comme Gaston, eventis.gg.
Even 10.
eventis.gg.
Ok.
G.
Ok.
G comme Gaston.
Ok.
Voilà, suñ ci duggee, am na benn photo booy cliquer bu ñu bind acheter pass pay-per-view.
Waaw.
Soo ko bësee, après dalay teg si yoon, yomb na ndax dina la wan noo koy jëndee. Soo bësee bouton boobu, dana la wan ban moyen de paiement nga ko mën a jëndee. Mën nga ko jëndee ci, am na service yu bëri, ay Orange Money, Free, bu ko ma def publicité, mais yomb na daal. Ku dugg ci site bi rek, xam naa ni dana mën a jënd sans problème. À part loolu, dinañ jaay billets yi tamit toujours ci eventis.gg. Damay fàttali aussi que Bombardier dina def fii open press le mardi, stade Caroline Faye, à partir de 16 heures. Xam naa ni waa Mbour dinañ ko nuyu si gën ko dooleel pour le 27 mars, incha Allah, mu ñëw Dakar ànd ak waa Mbour, ànd ak monsieur le maire, ànd ak délégation monsieur le maire. Eumeu Sène mi ngi def open press à Pikine, Alassane Djigo, à partir de 16 heures le lundi, daanaka mooy ginnaaw suba.
Waaw.
Donc waa Pikine, xam naa ni tamit dinañ fees foofu. À partir de 16 heures, waa Pikine ñu ngi leen di jox rendez-vous yéen tam foofu. Ku bëgg jënd billet, ñu ngi koy jaay EDK bu Pikine.
Billet yi ñaata lay jar?
Billet yi, bu ci gën a yomb 3000 la comme prévente.
Ok.
3000 la comme prévente, daanaka mooy yomb na.
Waaw.
Donc le jour J, 4000 lay jar. Donc man lu ma leen di conseiller mooy ngeen jënd ko balaa le jour J, ngeen mën a épargner seen 1000 francs.
Dañ ko jënd avant.
Tribune rouge bi 6000 francs kese la.
Prévente.
6000 francs prévente ak le jour J, parce que yomb na.
Ok.
Annexe bi mooy 15 000. VIP ñu ngi koy jaayee 50 000 francs.
Ok.
Pay per view bi, pour ñu ko bëgg seetaan ci eventis.gg, 2500 francs la en prévente.
Ok.
Ku xaar ba bés ba, 3500 francs lay doon. Waa diaspora, ma leen di nuyuwaat au passage, nga xam ni ñoom tam ñi ngi liggéey liggéey bu am solo ci làmb. Ñu ngi koy jëndee toujours ci eventis.gg, 9,99 € mooy prévente bi. Suñu xaaree ba ca bés ba, 14,99 € lay nekk.
Ok.
Donc mën ngeen ko jënd à partir de ce soir wala nii sax, ñi ngeen ñiy seetaan, mën ngeen essayer dugg ngeen xool, comme ça ngeen jënd seen billet dès à présent. Waaw, billet yee ngi noonu, pay per view bi may ngi noonu.
Wàllu organisation ci bis bi, parce que tàmmal ngeen ñu ay surprise ci bis bi, lan lañ mën a xaar foofu?
Comme d'habitude, ñun moom suñu defee journée moom, neex rek la mën a nekk. Incha Allah, le 27 dañuy dolli neexaay bi. Le 27 nag moom dama bëgg indiwaat cosaan. Waxtaan naa ci ak Père Ngagne.
Waaw.
Xam naa ni am na benn côté bu ma ko dénk, ndax moom ci Gaston Production la bokk.
Waaw.
Donc Père Ngagne, bàyyi naa loolu sa loxo, waxtaan nañ ci ba pare.
Incha Allah.
Surprise la.
Waaw.
Duñ ko wax, surprise la.
Ma def ko surprise.
Def ko surprise.
Waaye ci aspect culturel lamb lay bokk.
Culture, cosaan.
Surprise.
Ci lay bokk.
Lii nit ñi namoon.
Waaw, ci lay bokk.
Dinañ ko gis.
Ci lay bokk, Mamadou.
Li nit ñi namoon.
Baba.
Dana ñëw. Non seulement dinañ dellu cosaan, mais génération bu bees bi, sama genre yi maag Modou Mbaye, dañuy bëgg affaire bu moderne.
Waaw.
Loolu tam day am.
Bastion.
Loolu daal dina am. Donc le 27 incha Allah, lu tax ñu yamale ko ci cinq combats?
Waaw.
Pour loolu yëpp mën cee xaj la.
Kon cinq combats moo Ah, loolu Loolu rëy na.
Cinq combats kase. Cinq combats kase. Ñu mën cee xajal lépp luy cosaan, lépp luy modernisation beeg. En tout cas daal, xam naa ne le 27 moom, ku ko tardé dina tardé bés bu rëy.
Makan, ñi ngi ci Mbuur, waaye bis bi kan lañu ko sargalee?
Aha, foofu laa doon ñëw. Matar Ba, ministre des sports, maire de Fatick.
Waaw waaw.
Di xaritu monsieur le maire mii toog.
Waaw waaw.
Ñu bokk seen APR, di liggéey liggéey bu rafet. Matar Ba, dama yàgg wax ni que daf ñoo jig.
Waaw, moo ñu jig, moo ñu jig.
Daf ñoo jig.
Moo ñu jig.
Coupe d'Afrique namoon nañ ko lool.
Waaw.
Di ko séntu lu yàgg.
Billaahi.
Ñëwul ci nguuram ñu am Coupe d'Afrique.
Waaw.
Le 27 dañ koy sargal.
Maa la wax lii.
Le 27 dañuy sargal Matar Ba.
Waaw.
Waaw waaw.
Le 27 dañuy sargal Lions yi.
Waaw.
Le 27 dañuy sargal Augustin Senghor muy président fédération.
Waaw.
Incha Allah ku bëgg am ay information damay joxe benn numéro téléphone rek, mooy 78 457 20 20 pour ku bëgg ay information ci billet bi wala ci pay per view bi.
Waxaat ko.
78 457 20 20.
Ok.
Aliou Gueye dama koy nuyu parce que Aliou Gueye dafa nekk manager Bombardier di ko liggéeyal liggéeyal bu rafet. Mais tam dafa bokk Gaston Production.
Ah ok.
Aliou Gueye mi ngi fi depuis 9 heures du matin.
Mais tey bokkul Gaston de.
Aliou Gueye dafa nekk fii dafa bokk Gaston tey.
Tey ok.
Parce que mi ngi fi depuis 9 heures du matin di gunge waa membre mairie bi. Ñu monsieur le maire Cheikh Issa Sall booleel. Mu ànd ak ñoom ci installation bi, ci organisation bi. Donc Aliou Gueye, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Le jour J damay nuyu waa police. Xam naa ni commandant Thioune mu ngi ñuy dégg.
Waaw.
Commandant Ndaw dama koy nuyu.
L'homme de la sécurité.
Ndax commandant Ndaw xam naa ni dinañ ñu jox rendez-vous un jour ou 2 jours avant.
Waaw.
Pour ñu def li ñu daan def rek. Def le tour repérage pour dalal xelu sénégalais yi. Waa Mbour la ñuy ñëw, bu ñu ragal, sécurité bi dina doy sëkk.
Macha Allah.
Dinañ sécuriser ngeen jóge fii ba ñëw arène nationale, ngeen ñëw seetaan ci jàmm, ñibbisi ci jàmm te dara du leen dal incha Allah.
Allahu rabbi.
Abdoulaye Ndiaye, yow tam yaa ngi def liggéey bu am solo ci Gaston Production.
Kenn du moom.
Yow ak ñi ngay àndal, ñoom Jibi, ñoom Ahmed, ñoom ñaar nag ñooy borom Mbuur.
Djiby Ndiaye Ngom, Ahmed Diop.
Ñoom ñooy borom Mbuur.
Dëgg la.
Di nuyu Sam.
Jibi ak Ahmed.
Di ko sant di ko gërëm ci bés bu mu def tey.
Macha Allah.
Tëgg làmb bu rëy.
Waaw.
Tuddee ko Gaston Mbengue sama papa.
Waaw.
Donc Sam maa ngi lay nuyu, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Di nuyu sama mbokk yi, di nuyu waa Louga, di nuyu waa Diofior, di nuyu waa Bokhol.
Ah.
Waaw, di nuyu waa Ndande.
Waa Ndande.
Di nuyu waa Kébémer. Di nuyu ñëpp daal. Xam naa su ma limee te sama cumukaay dafa bokk foofu.
waajalee combat yi. Ah ok.
Foog ma leen di nuyu ñu yokk ñaan gi.
Am na solo, am na solo.
Am na solo, mbër yi kese yoruñu cumukaay.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Bombardier, Eumeu Sène, sa diggante ak moom da ngeen a bëree stade de l'amitié, mu daan la jël boo xamante ne nii ba tey daf la metti, waaye boobu ak léegi à chaque fois bu ñu gisee, bu ñu la gisee rek da ngay wax ne da ngay bëgg a ñëw jël sa revanche, jël sa revanche, mais jël sa revanche ci ban anam, ci ban manière ci Eumeu Sène?
Modou, avant may wax si Eumeu Sène, comme ñëwul dama si wax lu bëri.
Waaw.
Dama si cof rek.
Mais da ngay jëli sa revanche.
Waaw, dafa am lu ma kan wax léegi lu am solo mooy combat bi passé.
Aha.
Sécurité bi, police.
Waaw.
Ñu ngi leen di remercier bu baax.
Macha Allah.
Ñi demoon stade supporter ji, dañ leen a encadré si sortie péage bi. Ba ñu dugg stade ñu encadré leen, ba ñuy génnaat ñu encadré leen, ba ñu duggaat péage bi.
Macha Allah.
Kon may wax ni parents yi nga xam ñu nekk Mbour, bu ñu ragal, bu ñu am xel ñaar pour bàyyi seen doom yi ñu supporter ji. Parce que ñu bari sécurité la ñuy xalaat souvent, mais dañ leen di rassurer ni sécurité bi dina doy. Kon nañu bàyyi xale yi si ndigal ñu dem supporter ji si jàmm ak salaam, ñu bisuwaat si jàmm ak salaam. Man nag,
Waaw.
li ma fay wax si Eumeu Sène du bari. Dama ni dañu bëri woon combat boo xam dafa gaaw te yomb, am na ndam, ndam nag du ma ko saboté, waaye dama ko wax si biir wax ne ko maag yow jotu ñoo cons combat bi, mooy xeexuñu ni ma ko bëggee, bëreewuñu ni ma ko bëggee, du dëgg li ma bëgg. Ñun nag Modou Mbaye.
Waaw.
Li may wax foofu mooy.
Mooy.
Man maa bëgg ñu bëriwaat.
Yow yaa bëgg a bëriwaat ak.
Man maa bëgg waat bëriwaat ak Eumeu Sène.
Waaw.
Du ma taay di ko wax fenn.
Waaw.
Mooy man doomu Mbuur laa, deretu gor mooy daw sama yaram.
Waaw.
Képp ku ma dóor di ma aal yat bi ma fay incha allah rabbi.
Modou.
Papa Ngagne.
Su may dégg slogan bu bees bi mooy delloo ma yat bi. Bii yoon du jeexaat de.
Bi yoon du jeexaat, bi yoon dóor fayu la.
Delloo ma yat bi la.
Door fayu la.
Door delloo ma yat bi la.
Delloo ma yat bi.
Waaw, bii mooy slogan bi.
Bii paase jeexaat la, foo faree doom delloo fa sab loxo.
Waaw.
Bii dóor fayu la.
Ah.
Te open press bi mardi incha allah ko fa ñëw. Cheikh Niang mële génn na bu bees tàq. Commencement bi mooy dóor fayu la sa biir nag, ku ko bëgg a fekkee ñëwal mardi incha allah sa open press bi incha allah.
Ah, kon mbokk yi, yaakaar naa ni Papa Ngagne.
Ndax dinañ ko joxaat yat bi?
Ah, loolu laay laaj booy Pikine boobu.
Man saraxu ñaanuma ko ma jox yat.
Waaw.
Bëgguma ko ma ko jot si xol bu sedd. Sarax ndongo njaay wala mu tibb ak dooleem.
Ah, laa ilaha illallah.
Mais Mamadou, làmb ji neex na ba pare.
Maa la wax li.
Làmb ji. Non, neex na ba pare. Xam nga boo dee ëmbat seen gémmiñ gaa ngi xasan.
Maa la wax li.
Ndax li mu wax léegi ci yat bi.
Waaw.
Yat ku ma ko dóor, dig Ma ko jox ma dóor fayu.
Abalaat ma. Maa la wax lii.
Bii yoon du jeexaat. Njeexaat xaw ma nuñ ko waxee.
Waaw, foofu la doom delloo
delloo fa sa loxo. Bii yoon jox ma yet bi ma fayu la.
Ma fayu.
Mamadou, làmb ji ragal naa ne combat bu gaaw la mbala da nga bëgg mu yéex ngeen koos ko noonu ko bëgg a koosee parce que koos ba.
Non, dañ ameel bor amateur yi.
Waaw.
Dañ leen ameel bor. Dama bëgg ñu xeex xeex bu neex. Ndax damay dégg si biir waxam mu ne dafa bëgg combat yu xaat, combat yu tar.
Mamadou.
Moo tax ma bëgg ñu xeex xeex bu metti, bëre ma soog koo daan si bëre.
Nga soog a daan kan ci bëre? Nga soog a daan Eumeu Sène ci bëre?
Waaw.
Mais Eumeu Sène mi ngay wax nga soog ko daan ci bëre, yow xam nga ko.
Waaye xanaa déggoo li ma la wax. Dama ko wax si sortie, wax ko ko face à face, ma ne ko bala nga doon xam li ma la wax. Te li ma la wax nii, boo ñu wàcce woon géej 5 heures ñu takk sër bëri ba timis ci lay gëm li ma ko wax. Waxuma nag pour ay waxu jël micro bu neex ni di wax rek. Dama ni le 27 li mu waxee bu ko jëfee amateur dinañ kontaan incha allah rabbi.
Bombardier le 27 bu arbitre day dem wala day taxaw xaar? Parce que loolu il faut ñu xam ko.
Aw ma lu may xaar si moom. Man bu arbitre sifflé ñëw naa.
Laa ilaha illallah mbokk yi. Kon yaakaar naa ni Papa Ngagne man amatuma lu ma laaj de, boo amee question laaj ko ko.
Non, man kay dootuma laaj. Man moom dootuma laaj, man moom rendez-vous bi laay joxe.
Waaw.
Le 27 arène nationale. Drapeau ministre des sports Matar Ba.
Matar Ba sa xarit.
Waaw, di xaritu ñëpp.
Ñëpp.
Xam nga Mamadou. Matar, xam nga lu ko may lii. Gis nga boo tëjee sa bunt.
Waaw.
Tëj sa poos. Tente sa oto.
Waaw.
Kenn mënu la jot. Kooku ku koy dimbalee borom réew doo gañe dara.
Déedéet.
Man dama ne ren meeru mbedd yi ñoo gañe. Meeru mbedd yi ñoo gañe.
Meeru waa koñ bi.
Ku ci mel ni Cheikh Issa Sall.
Mooy meeru waa koñ bi.
Neex a gis. Nit da ngay neex a gis. Ay nit mënoo leen taataan seen baat ba pare tëju ne rap mel ni defuñu la ko woon. Loolu bu bés bi dellu see nga xam ne war baaxul.
Dama koy seede parce que le monsieur le maire Cheikh Issa Sall dama ko woo mu nekkoon réunion.
Waaw.
Bu mu génnee man la njëkk rappelé. Donc loolu ci grandeur la bokk. Am na ñoo xamante ni duñ ko def. Donc monsieur le maire, Bonne continuation.
Waay. Jërëjëf. Di ko félicité.
Waaw waaw.
Ci li nga xam ne moom la ko Mbour def. Yàlla na ko jig.
Amiin.
Te yàlla na ko yàlla jàppale. Man nag du may ñaan yéen bu woyof. Man yéen bu diis rek. Na diis gann waaw. Yéen bu woyof baaxul foo jëm. Na diis lu mu gën a diis gën a baax.
Tamu antan ko.
Yàllaa koy tooñ Sunu borom.
Waaw waaw.
Yéen day diis. Waaye yéen bu woyof yàlla na yàlla yéen bi woyof. Yéen bu woyof mooy lan? Yéen day diis. Te yàlla làq la. Fa yàq xamul.
Amiin.
Waxuma fu mu yeggul de, fa mu xamul.
Fa mu xamul, amiin.
Waaw, fu mu xamul. Yàlla la ko yàlla. Yow loolu dañ la koy ñaanal ndax sunu xarit nga lu du lu jiitu lii, mbokk nga lu jiitu lii, te yàgg nga ko wane. Yàgg nga ko wane, yàgg nga jàppale xale yi.
Yàgg nga ànd ak ñoom ci làmb yi, yàgg nga ànd ak ci sport bi. Président Maysa Ndiaye wax na ko.
Waaw.
Xam nañ ne boo ñëwee sport bi dina ci am cër bu rëy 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 rëy. Te Mbour gis nga Carrefour la, Mbour dëkk la boo xam ne bii lépp ngi fi. Modou Mbaye nga koy wax ci tourisme bi. Ci lu bari ñu war koo yeewaat. Te defe naa ne loolu yëpp mi ngi ci projet am, ndax fi ñu koy gis nii muy koo xam ne kii di magistrat. Ah, boo leen àndoon ci géej mu bàyyi la fa de.
Nga ne ma?
Ah, day tëmb.
Production présente.